Yàlla yàlla nangu siyaar.
Yëngalal.
Ndoye Bane, loo bëgg ñu xoolal la?
Ah, bagage yi rek, man xam man bagage yi de maa nga ca, man maa
Lu tax nga dëgër bopp? Sa jabar dalay wax dara doo ko gëm.
Waaw, wax nga dëgg de, loolu dem dëgg la moom.
Lu tax loolu?
Waaw, man loolu.
Pourtant lim lay wax dëgg la, fenu la.
Waaw, loolu noonu.
Lu tax yenn saa yi ngay jàmb di wane ginnaaw? Waaye yooyu Ndoye.
Waaw, ak lan?
Eva Tra fu mu jaaxle sol ay lunettes am.
Oui.
Moom koppar lay lijjanti moom.
Waaw, mooy dëgg, mooy dëgg, mooy dëgg, mooy dëgg. Dangay bëgg a dem fenn, mais yenn saa yi day mel ni dañ lay téye, doo mën a dem.
Wax nga dëgg de, ci la dëkk. Waaw.
Sa place bi nee na baax na.
Waaw, lool yàlla na su yokk.
Taba allahumma amin ci barke yonent bi, waaye li ngay ñaari xel dafa bëri.
Waaw.
Sa hésité dafa bëri. Yenn saa yi nga toog ak jigéen ci doo waxtaan ceeg moom ci sa mbirum place, waxtaan bu daal.
Kooku de xaritam la, Mia.
Tabaarakallaahu, gàllaaj goo xam ne jox nañ la ko, nee na baax na.
Waaw, ci laa dëkk de.
Tabaarakallah, baax na ndax place bi baax na.
Dóor Bain rek.
Waaw, day tax buntu wërsëg yi ubbeeku rek, ñaari xel yoo xam ne danga koy am. Tabaarakallah, mu ne soxna si biir bi day metti tuuti.
Lan bi?
Soxna si.
Ah.
Yenn saa yi mu jàmbat biir.
Waaw.
Noonu la génne, da koy jàpp fii.
Man ay ñoom oustaz Pape Mbaye laa bëgg ñu seetal leen ak ñoom oustaz Pape Mbaye.
Yenn saa yi sa xel day nekk ci voyage.
oustaz Pape Hann.
Waaw.
Am nga doom bu góor boo xam ne day bëgg di toog benn place.
Waaw.
Nga xam ne moom du fa bëgg féex, moom kenn du ko déranger.
Waaw.
Sëriñ la.
Waaw.
Kooku sëriñ la.
Waaw, dafa gàtt comme yow.
Mooy sëñ Bass.
Waaw, du njool, sëñ Bass Abdou Khadre.
Waaw.
Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax donc.
Waaye li ci sama portable bi tey du ma ci wax leen.
Mujjee am doom bu góor.
Waaw.
Tabaarakallah, kilifa la am.
Cheikh Bassirou.
Macha Allah, kilifa la am. Xanaa doyal nga nag.
Ah.
Xanaa doyal nga.
Des na ci activité yi politique, xam nga maa ngi politique.
Waaw.
Maa ngi politique pire, maa ngi politique ci réew mi.
Waaw, tabaarakallah, gàllaaj gi la jox, xam nga place wa politique bi. Gàllaaj gi la jox.
Madame mi toog ci digg bi, seetal ko ndax ci seet gi la bokk.
Ah, soxna si.
Seetal ko ba xam imaam kañ lay kii.
Ma bàyyi politique bi su fekkee du ma ci am dara moom ma bàyyi.
Non, baax na. Baax na, déggoo ma ne la gàllaaj gi giñ la defal ci mbirum place bi baax na.
Waaw.
Mën na nekk place liggéeyukaay, mën na nekk place politique.
Waaw.
Nga am ci wàll wu yaatu, baax na.
Waaw.
Demal.
Kon dinaa bokk ci ñi Macky di consulter temps yi de.
Macky kat man daf maa war a jël sax ma doon kii.
Waa léegi Balaa
Ministre bi yor wàllu seet gi.
Non, conseiller rek la.
Eva fi bala émission bi Internet bi, waa bitim réew, y a beaucoup de Selbé Ndom ci internet bi.
Wala ma doon toggkat. Ay guddal fan, yow daal di nga gudd fan. May lancer appel rek ndax am na ci koo xam ne Mamadou Lamine Ndiaye, ku mu laaj xaalis, am na jigéen boo xam ne danaan barke laa ilaaha illallah, nee na mooy Selbé te du Selbé. Man woowuma kenn ci Facebook, barke yonent bi, aw ma jot woo kenn sax naan ko kaay ma seetal la. Danga may soxla woo ma ci samay numéro. Joxe naa léegi 744 39 18 77, mën naa joxe waa 77 737 67 46. Képp ku leen woo ne leen man la Selbé, du man, man du ma woo kenn. Danga may soxla woo ma, ma wax la prix. Boo bëggee xayrun, soo bëggul ma toog xaar Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa. Du ma woo kenn. Ku leen ku ñu lekk nag sa xaalis, yóbbul police. Waaw, yóbbul police.
Ok.
Képp ku ñu woo ne Selbé.
Waaw.
Du Selbé.
Gisoo ñi ci 2019 bi daa ci amub ñaareel wala kii.
Man de bëgguma nga am ñaareel.
Waaw, mais waxuma Non, waxuma ni bëgg nga wala bëggoo, mais yëngalal ma nga xoolal ma.
sa aawo baax na. Madame, tu es belle, tu es gentille.
Waaw.
Wallaay.
Elle est belle, elle est gentille.
Tani gi kon boog soxna
Wasaana.
Elle est belle, elle est gentille.
Soxna Marie nee nañu elle est belle, elle est très bien.
Moom moo dëgër bopp rek yenn saa
Kon boog soxna Marie Ban, tey yaa moom boobu, nee nañu tu es belle, tu es gentille, tu donnes de l'argent et le reste moom kenn du ko wax ndax macha Allah, une femme agréable et juste agréable. Yal na nu Yàlla defal jàmm, defal jàmm sunu yaay ji nga xam ne mère Ñanga si la nu koy woowee, yaayu imam Adama Ba, ma nga ca Tiwaawoon. Noonu lay nuyoo waa Tiwaawoon yépp, macha Allah, ne bu ma fa demee mën na ma jàbbante kër soxna Ayda si mu pap Serigne Mbaye Sy Mansour, mën naa dem kër soxna Safietou si Jamil, waaye nag damay daal dee dem rek jaaxaan kër Ajaratu Fat si Dabaax. Kooku njëkkee bu baax la, moom itam dama war a seet ay dossier am, mais dama koy remettre à demain. Ay ñoom Adja Kiné Lo, yaay yi ma fi war a seetal danoo bare, waaye baal naa leen tey, suba ma commencé nag jekki dossier yi. Soxna Selbé, lan mooy sa tàggatoo bu dul tàggatoo?
Mia, jàppale waale ñu ci photo bi Roqee Kase.
Waaw, ba tey.
Xanaa di gën a sant Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla, di sant Yàlla. Sama ñëw TFM.
Ndeysaan.
Sama mbégte la. Sama sant Yàlla la. Julli ci yonent bi. Di ko sante Seexul Xaddim Mbàkke Balla Aïssa, sama sëriñ. Di gërëm waa àddina bi yépp. Di gërëm Yacine Terrasse. Tabaarakallah, ku baax la ci man. Day togg ginaar ba mu neex. Mu yéen doomam te xam na ne togg rek laay def.
Kumba Ba mi nga xam ne Yàlla ma booleeg moom ba ma amagul dara, yore sama ñaari doom yi nekk biir këram, mu di ma jox ndékki, di ma jox añ, di ma jox reer, ba guddi may doog a tëdd. Maa ngi koy ñaanal benn doomam bu góor bi, yal na ko Yàlla barkeel. Barkati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Amiin.
Jëndal ko kër, dugal ko ci biir, ndax dina am.
Amiin. Amiin.
Ku sonn rek, Yàlla dina la fay. Maa ngi gërëm nag sama doom ji, tabarakalla, Yaasin Mbaye, benn doom bu jigéen bi nga xam ne daf may toggal ceebu coof, toggal ma ba mu neex. Bu ma duggee ci waañ bi, sama doom ji ne ma: "Yaay, bu génnal waañ bi." Sama doom joo xam ne yem na ci samay loxo, bu yemutoon samay loxo it, barke laa ilaaha illallaah, dama naan sama doom ji yemul sama loxo. Képp ku ma bëgg, ñaanalal ma sama doom ji.
Ndeysaan.
Yàlla may ko gudd fan gu ànd ko wér, mu dund ba yóbbu baayam Màkka.
Amiin.
Di gërëm waa Yëmbal benn baraak yëpp. Gaa nag Yàlla di leen balu àq, ndax Yàlla dafa def ci man du ma génn, du mbon, rab yi may téye rek sama biir néeg ba duma fa jógee, pour ñu comprendre ko loolu. Ndax tey jii am na loo xam ne bu la ko Yàlla mayee, boo séentoo kër jàmbur, ñu ne day xool kër gee nu mu mel. Te duma façon boobu. Di gërëm Baara Faal, moom nga xam ne ma ngi ca Pire TV, di ko ziar, di nuyu xale yu góor yi Pire, jeunesse yi Pire yëpp samay fans lañu. Xam naa ne Ndoye Bane seen frère la. Waaw, tabaarakallah. Pire, dama dégg ngay wax Pire.
Waaw.
Sumay frère Baara, di gërëm àdduna bi yëpp. Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Su ma limee rek damay juum.
Dëgg la.
Di kontaan ci jàkkaarloog ma jàkkaarloog yow, tabaarakallahu, di jàkkaarloo, kontaan ci jàkkaarloog ba soxna si. Tey moom kontaan naa. Di wax Youssou Ndour nag. Ñaan naa Macky Sall oto mayu ma. Ñaan naa Marème Faye Sall oto mayu ma. Ñaan naa Aziz Ndiaye oto mayu ma. Ñaan naa Wally Seck oto mayu ma. Te damay bëgg oto bu may dem siyaare bi Cheikhul Khadim. Damay bëgg di dem Touba, ndax samay rakk yu ma bokkal ndey ak baay, Maret Ndoo ma nga Touba, Xujja Ndoo ma nga Touba, sama mag bu góor Njoogu Ndoo ma nga Touba, te sama yaay Touba lañ ko suul, sama papa Touba lañ ko suul. Mu bëgg lillahi wa li rasulihi, Youssou Ndour na ma sarax rek ab 4x4 bu may dem.
Boo ko dénkul, boo dénkul loolu.
Am nga ko.
Boo Selbe.
Fulla laa am di. Yàlla nee na boo amee sa soxla diis ko sa mbokkum jullit.
Selbe. Waaye Selbe, lim bi yëpp sore na. Dénk ko Cheikhul Khadim.
Mbàkke Balla day duma ne.
Nañu fa yem, dénk ko Cheikhul Khadim.
Mooy taalibe Sëñ Fàllu.
Yem fa rek.
Gis naa mooy Sëñ Fàllu.
Wallahi, yem fa rek, yem fa rek.
Amuma ko.
Lu wóor laa la wax.
Yaa waxoon ndànk lay wax.
Yem fa rek.
Non.
Ay ca mani kon boog dénk nañu loolu Cheikhul Khadim. Incha Allahu taala. Man ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Boo ko waxee dina ci gaaw, ndax Cheikh Mourtala, sëriñam ba, sëriñu Baye Elimane Ndour, moo doon borom limousine yi nga xam ne da koy jënd rek di joxe baal lay sumbri sëñ Mbàkke Maram.
Incha Allah.
Delluwaat di tàgguwaat waa Sénégal gépp, di waxaat nag joyeux anniversaire Oumou Khayri Konté, sama doom jooju. Du ma tàyyi mukk ci di la ko wax, ndaw nga waaye ñun bëgg nañ la lool lool, yow ak bébé Fa ak bébé Salaak, yéen suñu doom yooyu yëpp bëgg nañ leen, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Dëgg la, dëgg.
Dundu leen, dundu leen ba énervé loolu.
Bébé bi moo réer.
Waaw, mi ngi nii, Roqee Kase la tudd, di doom ci Mama Cissé fële ca cité Sones ca Géejawaay. Wax dëgg Yàlla, am ku ko gis rek nga jàppale ñu ci, di doom ci suñu cousine, ñu bëgg ngeen jàppale ñu ci bu baax a baax a baax fi sabilillah. Wër lañu ko, te ku mu nekk sa kër, Yàlla dafa def wax ji setagul, ku mu nekk sa kër rek wooteel ci numéro yi ci suuf nii.
Incha Allah, incha Allah.
ndax yaayam jaaxle na, te yaayam lii laay wax, nee naa xale yi dañuy tànn yaay ju leen yaay ju leen magul, yaay ja daa magul doom ja di.
Yàlla na Yàlla leeral lépp.
Dellu di waxaat waa Sénégal gépp, kenn gënu leen ne Ndey Kumba moo jaar ci bopp bi, mi ngi ci 397 82 82, woo leen ko mu defaral leen ci yu baax yi. Waa Sénégal kenn gënu leen, sant ba sant jeex, sant Njaay ci dàq. Sal bi amaat nañ mbégte lool ci jàkkaarloog yow. Yàlla na la Cheikhul Khadim yokk ba nga yëg.
Jërëjëf. Ayca Ndoye Bane.
Waaw, jaajëf, di tàggu ñëpp rek, di sant di gërëm Selbe bu baax ak ñi nga xam ne invité nañ leen ci thème bi ñëpp, ñi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Di ziar madame Derviche ak madame Diop.